Sama doom Jeynaba laa teg sama diggante ak moom. Lu ma ko naroon wax, lu ma ko nar a def, mooy maa ngi koy wax wala maa ngi koy def sama doom Jeynaba. Permettre naa ko nag fii ak l'an 2550, lu mu sentir wax rek na ma ko wax. Barki yonent bi, bu ma ko nammee récupérer rek, mooy récupérer naa sama doom Jeynaba, taf ko fii di wax si moom. Kon xam nga du ma def loolu, wax dëgg fa Yàlla. Kon jàpp naa Rox ci sama bopp, ci sama deret. Leer na. Le passé moom passé na ay at ci ginnaaw, loolu dootul amaat incha Allah. Ci kaw maa ko mag, maa ko ëpp xel, jigéen la, xëy na mën na génn wax yenn yi parce que elle se sent ñeneen ñi ñu ngi koy xoolee beneen côté. Rox daa ragal Kali, Rox daa ragal Kali, Kali daf ko défier. Du ma défier Rox, du ma ko défier, wala même bu ma ko défier, moom dina ma may man ma défier ko. Waaw, mu ne Kali moo tey défier ma, man ni Rox moo tey wax lu ko saf si man. Loolu du benn problème, incha Allahu rabbihi. Leer na. Man maa koy may jàmmam ak salaamam ak TikTok bi moom nu ko ñëpp di rëkkee di ko récupérer boobu ba léegi, mu toog di dëgër di xaar ma ñëw secourir léegi pour mu terre à terre daanu si suuf, ñëpp jéppi ko. Non, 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 non. Yo leen yéen ñooñu noonu liggéeyalu leen ma luy tax ma defal loolu Rox. Wax dëgg fa Yàlla, liggéeyalu leen ma loolu. Waaw, yéen ñooñu moom di xaar naan attendons Kali, attendons Kali, un jour viendra Kali Rox, Kali Rox. Non, yéen defarulu leen ma luy tax ma jël Rox di leen ko jébbal. Waaw, Rox moom du yéen, du ma dem di récupérer Rox si digg àll bi, ñëw ne jàppal naa leen Rox, am gas leen suul. Non, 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 liggéeyalu leen ma loolu, njëriñu leen ma ko it, demalu leen ma fenn. Waaw, bu may live moom xëy na di ngeen ñëw seetaan foofu moom, demal ngeen ma ko, waaye demalu leen ma fenn à part loolu. Rox nag am na fu ma demal, demal na ma, ñëwaatal ma, demalaatal ma, ñëwaatal ma, demalaatal ma, ñëwaatal ma. Xam na ñii di dégg it ci suuf, xam nañu. Demal na ma fu sori, ñëwaat demalaat ma fu sori, ñëwaat demalaat ma fu sori, di bég di kontaan. Leer na, moom amal na ma njëriñ. Neew ma nag sama xaritoog moom dama koy forcer na may audio wala di ma woo, waxuma ko de, santuma ko de. Même bu toogee bu audio tuma sax, alhamdulilahi rabbil alamin, fii ak mu ngi gis maa ngi si jàmm rek, macha Allah. Même bu toogee comme nu mu doon jékkee-jékkee woo ma ne ma paatu couleur bi sangam sangam, bu ko defatul si kaw suuf du ma wàññi dara it. Xam naa ay nit peut-être yàgg nañ ko war naa moytul Kali, moytul Kali. Man duma moytu Rox, te bu neexee sunu borom moom xam na, man xam naa. Bu ko neexee nag mu déggal nit yooyu naan moytul Kali. Kilifa bu dul kilifa dëmm ci biir Sénégal day aujonteeg man, di waxanteeg man. Leer na, ay atiat kenn musul déggaat lu nu wax ci toile bi. Donc nag mu ngi noonu, leer na, leer na. Yéen ñi bëgg Rox ci seen biir xol dëggantaan njaay, foog naa kontaan ngeen. Yéen ñi bëgg Kaliphone ci seen digganteeg seen biir xol, kontaan ngeen. Yéen ñi noonu Rox doon ko waajal méchoui wala pain chocolat, mer ngeen. Waaw, c'est normal, mer leen bu baax. Après nag coow li na des si yéen, wax leen lu leen saf, saaga leen côté bu ne, yuuxu leen côté bu ne, man je m'en fous. Man encore une fois, TikTok bi moom ñëpp xam nañ ne Kaliphone Sall moo fi ëpp liberté. Liñ ma fi taf, li ñu def ay vidéo ci man, amul kuñ ko def ci TikTok bi. Muy góor di jigéen, dañuy xëcc ci Kaliphone. Gars yi, kii mooy Kaliphone, ah gars yi, Kaliphone Sall, ah gars yi, nga Kaliphone, ah gars yi. Sa gëm loolu laa lijjantiwul depuis Facebook. Dinaa lijjanti ay Rox nii mu ngi wax si Kaliphone, ma génn fii naan dama koy may riir, dama koy yuuxu, dama koy tëralal, dama koy non, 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 jamais. Man jamais, jamais je vais le faire. Du sama cible, du sama cible. Li ko jig nag jigul ñeneen. Waaw, li ko jig jigul ñeneen. Waaw, man ku ma xam moom cool si réseaux sociaux ko koo xam ne gis naa ni def nga ma nag su dul noonu, bu ma la sentiree andi la fii, dama lay andi, muy góor wala jigéen, muy mag wala muy ndaw. Mais Rox du sama cible. May naa ko lu ko saf, ay hectare hectare si man, na xuus ba ci biir, na ma xëcc, na ma taf, ne pas tukulóor bi gën a sof si monde bi. Man may naa ko loolu. Na wax lu ko saf si man, may naa ko loolu. Lu mu sentir élargir wax, barki yonent bi, may naa ko loolu ak sama bakkanu bu doom. Leer na. Rox sama jigéen nga, yal na la Yàlla defaral jàmm, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla dolli sutura, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la.
Yàlla dolli la sutura. Gis naa li nga dund si réseau, leer na, gis naa lépp, fii la ma fekk. Donc mu ngi noonu, focusal, Yàlla taxaw la, Yàlla aar la, Yàlla jàppale la. Sant naa leen yéen ñi doon seetaan, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Encore une fois, ah, yaakaar naa ni dugg na seen biir nopp yi. Non, leer na, olof laa wax, parce que dama gis rek ay nit di ma audio, ay nit di ma bind: Kaliphone, Rox c'est ta sœur, Kaliphone. Léegi-léegi ba ma commencé nii taal rek, am naa ñu jékki-jékki naan di commentaire naan Rox seul, Rox seul. Ñooñu seetaan ñu live yi, dama leen bloqué. Dama ubbi rek am ñu commentaire di naan Rox seul, dama leen xëcc rek bloqué leen. Mooy ñooñu ñooy naafeq yi. Pour nga gis Rox seul, pour nga wax si moom wala leneen. Démb su guddi ba may live it, am na ñu commentaire naan Kali Rox a ngi wax si yow, Kali Rox, dem leen mute. Ñooñu moom bloqué wu ma leen, dem leen mute. Mais ñii fi dugg léegi ba ma taalee rek taf photom, ñu naan Rox seul, ñooñu seetaanuñ live, xanaa jëli seen compte yaay wala faux compte ñëwaat toog. Xamagoo lu nit di wax, nga commencé fii Rox seul, Rox seul. Mooy jaxasekat yi, noonu la ñuy def. Ñenn ñi jigéen ñi amuñu jot xëy jël rasoir wat seen coq yi, raxas seen bajo yi, amuñu jot bi. Yeneen góor yi tamit jël akara dugal ko seen tuuni, ñoom moom lañ, loolu lañ bëgg. Je suis pas dans ça, sincèrement parler. Waaw, nit mën nga xeex ak nit, après boo amee jàmm nga def le tout ba xeex boobu bu mu amaat ci kaw suuf, yaa koy éviter, mu éviter ko. Te donc nee naa la depuis ay weer ay nit a ngi toog, ay nit a ngi toog di ko waajal nag, ñu ngi koy waajal de. Yéen a ngi TikTok bi sax, xam ngeen ko. Da ngay gis dara am sax ñu naan Rox yow ba Kaliphone waxee lii, lu tax génnoo? Rox yow, Kaliphone dala dencal, Kaliphone dala xamal. Rox yow, lu tax Kaliphone ñemewoo ko wax? Rox yow, Rox yow, Rox yow. Musuñu wax Kaliphone da ngaa ragal Rox, musuñu wax Kaliphone Rox rek la ñu wax. Bu ko defee Rox juumoon rek naan ma ne Kaliphone nangamtaan nangamtaan, moom it comme booba léegi dégg na leen, lijjantiwu leen, faalewu leen. Donc du may ñëw lu ndaw yi ay affaire Ndeye Khady Ndiaye wala leneen, geste bu ndaw ma génn naan dama koy récupérer. Non, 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 non. Boo gisee turu Rox génn si sama live, c'est-à-dire Ndeye Khady Ndiaye moo tudd ay audio rek waxaale ko. Xëy na nag du ma ne munu moon bañ a teg loolu, si dama ko doon teg parce que côté Adamo la woon, mais c'était pas pour remonter Rox, pour yàq Rox. Non, lu ko yàq du jóge ci man, incha Allah rabbi. Leer na, ah, leer na. Sama waa team, bég ngeen. Waaw, seen patron, seen xarit ki ngeen di topp, ah, il est mature. Ok, leer na. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Encore une fois, li ma yéene sama bopp laa ko yéene. Bu ma yéenee Rox mu torox, Yàlla naa si jiitu. Bu ma ko yéenee mu am defet, Yàlla naa si jiitu. Bu ma ko yéenee mu am jafe-jafe, Yàlla naa si jiitu. Bu ma ko yéenee mu nekk si tolof tolof, Yàlla naa ko jiitu. Bu ma ko yéenee ñu xëcc ko récupérer ko, Yàlla nañ ma récupérer. Leer na, sama deret la, sama bopp laa teg ci côté. Lu ko nar a dal, Yàlla na ma dal. Leer na ci barki Alxuraan. Leer na li may wax, sama xol laa ko tëbbee wax ko. Man je triche pas, man je triche pas, duma wax lu nekkul ci man. Kenn forcé wu ma pour waxal lii waxal lee. Maa ngi doog, maa ngi si kaw lal bi nii, sama baat ku ko dégg xam ne nit woowu ma ne ma waxal Rox nii nii kana jamais. Nit boobu ye non, ay nit nag message nañ ma nii, gis naa ko, tontoguma leen sax. Ay Kali, Rox c'est ta sœur. Ay Kali, ñeneen ñi mooy ay genre GP la, dañ lay andil pour nga dem lijjanti ji lan la Rox wax, nga énervé jóg. Non, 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 j'ai pas suivi parce que bu dee live na man maa ngi doon nelaw, gisuma ko. Leer na, lu mu mënti wax moo tey, lu muy waaj a wax moo tey, lu mu xalaata wax moo tey. Na taal live bi tax sama photo, na wax lu ko saf, maa ko may loolu ci xol bu sedd guy. Barki yonent bi, ma répété waat leen ko, Jeyna ba sama doom laa teg sama diggante ak Rox. Lu ma nar a wax Rox rek, wax naa ko sama doom Jeyna ba. Te xanaa nag wax dëgg fa Yàlla, sama taaw boobu, ah, may def lu ne pour moom depuis mu nekkee bébé ba léegi ba fu mu toll nii, du man maa yëkkati ay yat nag di ko dóor, jamais. Du ma dóor sama doom Jeena ba, du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw. Foofu laa teg Rox. Leer na, doy na, mën naa coupé. Leer na, enregistré ngeen. Yéen ñi toogoon yore soccu yeeg yooyu, yéen a ngi xooli beneen côté, ndax côté boobu dina baax. Côté boobu est-ce que dina baax? Yéen a ngi xooli beneen diwaan, kan moo mën a cottal Rox ci TikTok bi? Xam naa amul ku ko mën a cottal ba mu safe.
Sama côté rek ngeen doon xaar, parce que dégg na lu ne si TikTok bi, mais côté boobu munul safe. Kali rek ngeen doon xaar, ñu ngi xaar jour Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Non, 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 liggéeylu leen ma loolu, wax dëgg fa Yàlla, liggéeylu leen ma loolu, demalu leen ma fen. Waaw, demalu leen ma fen. Waaw, Rox, I love you. Allez, thank you la famille, ba si kanam tuuti incha Allah guddi. Ah, yal na Yàlla sàmm leen yéen ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Allez, dem leen ci TikTok bi ngeen waxtaane leneen. Man maa ngi doodoowaat ba si kanam. Il est 18 heures moins, gis ngeen 10 heures suba presque laa tëdd, parce que dañ doon live ak xew bi ci Amérique. Ah, Gambien yi teral ma. Waaw, ba may mujj moom, sëñ Pape Mbaye dajaloon na presque plus de 2500 dollars. Loolu rek million la ak lu teg. Waaw, ba ñeneen ñu joxeeguñu woon, mooy li xewoon daaw. Gambien ñoo xewle woon daaw. Gambien yi ca Seattle ca Amérique, Gambien yi baax yi, macha Allah, yi am valeur yi, ñoo xewle woon daaw Amérique. Daa di ne Kaliphone dañu bëgg sunu xew bi mu wonal ñu ko en direct ci TikTok am bi. Bu ko defee Gambien yi nekk Espagne ñëwuñu, Gambien yi nekk Angleterre ñëwuñu, Gambien yi nekk biir Gambie ñëwuñu, Gambien yi nekk digg Allemagne ñëwuñu, ñu mën a toog ci digg live Kaliphone bi gis doomu Gambia, seeni ay sañse, seeni ay or. Loolu laa def daaw. Ñooñu kontaan, ñii yëkkati 1000 dollars, ñii 500 dollars, bañ ko dajalee yëpp mon na 3 millions. Sëñ Pape Mbaye envoyé ma ko Wave, ñëpp gis. Daaw la woon, 3 millions ci 2 jours. Semaine passée sëñ Pape Mbaye dugaat ci live bi ne ma: "Kaliphone." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Boo amee cas ci weekend bi, supprimer cas yëpp." Ma ne ko: "Cas yëpp supprimer nañ ko." Mu ne ma: "Dañoo amati xew." Ma ne ko: "Xew lan?" Mu ne ma: "Comme xewu daaw ba, ay milliardaires ñooy xew, te milliardaires yi nee nañu bëgg nañu Kalifo wanel ñu ko ci TikTok am bi." Ma ne ko: "Looy wax ni?" Mu ne ma: "Waaw, xaaral ma yónnee la affiche bi." Si la yónnee affiche bi, macha Allah. Gis ngeen xew boobu lañ doon live barki démb, muy ngénte docteur Lamine Sané, milliardaire boobu ca Amérique, ak Mariama Sané soxnaam soosu, ñu doon ngénte seen doom. Sëñ Pape Mbaye déplacé wu dëkk ak dëkk, jël avion wàcc, egg, taal live am, ma taal. Ngeen gis or yi di dàqante ba ñëpp jommi ne: "Waaw, lii or la wala lan la?" Ngeen gis jëkkër ji bég kontaan, ay xaritu jëkkëram ji bég kontaan, ñëpp gis ko ci live bi, Gambien yi tapoté, partagé. Gis ngeen léegi démb si guddi nag ñu toog, ñenn ñi naan: "Kalifo kontaan naa, may naa ko 1000 dollars ci live bi." Xëy na ñu bëri seetaanuñ ko, si fajar bi la, ci 8 heures si suba. Kenn ki ne: "May naa Kaliphone 1000 dollars." Keneen ki ne: "May naa ko 500 dollars." Keneen ki ne: "May naa ko 300 dollars." Keneen ki: "May naa ko 200 dollars." Keneen ki yëkkati ay pound maye. Sëñ Pape Mbaye téye xaalis bi yëpp, dajale ko ba may tëddi, xaalis bi mu ngi nekkoon ci presque 3000 dollars. Loolu rek 2 million la. Te am na ñeneen ñu joxeegul, am na ñu ko ne dañ lay zel. Ñooñu ñëpp dañoo kontaan ci Kali. Ma nar a yeewoo nii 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 rek, yeewu ci kanam sëñ Pape ne ma: "Kaliphone Sall, xaalis bi yëpp mën na 2 million ak téeméer wala 3 million ak fi réew mi toll. Nga toog rek nga live rek wane ay Gambien yi doon baptême rek, sa 2 million fekk la fii wala sa 3 million. Waa loolu da ngay am jot toog fii naan da ngay cottante ki kenn xamul. Ay boobaa Yàlla dootuma andil beneen xew. Yàlla tere, Yàlla dootuma andil beneen xew, jamais. Day bloqué xew yi. Waaw, day bloqué xew yi, xew yëpp lay bloqué. Wala ku am beneen xew ne wii duma ko dem, duma Kalifo, duma ko wonel Kalifo, duma wonel sama xew bi. Sponsor yi nag, sponsor yi, barki dem boo njaay deful 3 fan, benn Gambien ne: "Kaliphone, sama lii laa bëgg publicité." Mu ngi may seetaan, ma waxaale ak moom, 100 000 daanu ci sama Wave bi, 100 000, 500 000 ne taral wàcc sama Wave bi. Yeneen sponsor yi nag, am beneen sponsor leader boo xam ne fin du mois bi la ñuy commencé pour 6 mois, dinaa si ñëw weer 750 000, 150 000. Ma yëkkati woo ay Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye, ñu ngi may dégg, boole kook sponsor boobu, ne leen ko liggéey leen. Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye woowaat ma ne ma: "Kaliphone, kontaan nanu, jubóo nañu ak sponsor bi, weer bi la ñuy commencé." Waaw, si loolu laa nekk de. Time is money. Job am xaalis. Keneen ku toog si TikTok bi: "Kaliphone, Kaliphone, kattal ñappal dëggal." Yàlla tere, dama fi toog di kattal ñappal dëggal. Loolu ay jamono la woon. Waaw, sponsor yi kon dañu ñëw. Xoolal 1xBet, nga xam ne ñooy le meilleur. Damaa toog ñu ne ma: "Kaliphone, tarkalla, TikTok bi yëpp xool nañu, yow lañ ci yow la ñu bëgg liggéeyal."
Defaral ma contrat un an, atu Yàlla, 1xBet, un an, yëkkati ay millions yu bari, ay millions, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, du juróom benn, du juróom ñaar, du huit, du neuf, du 10, ëpp ko di dem ne ko taral. Barki démb bañ ma woowee, dañoo ne bëgg nañ la dolli laat ndax kontaan nañu si liggéey bi. 1xBet moo sponsorisé Wally Seck, sponsorisé équipe nationale bu Sénégal, sponsorisé yeneen nit. Waaw, kooku bu ñëwee sponsorisé ma, damay toog fii di ñappal, dëggal, kattal, yaa wax waxuma andil non ya ay xanaa day fekk ma dëgg liggéeyu jàmbur. Yàlla tere. Yeneen sponsor yi ngi ci yoon bi di ñëw. Man TikTok bi ma ñëw defaraat ko, publicité si TikTok bi si Kaliphone la doore. RTS ngeen doon gis publicité ak TFM ak Sud FM. Man ngeen di gis may live ba si kanam ne leen pause publicitaire, ku ko fi andi. Waaw, ñu am sunu TikTok bi war si gagné weccet, toog fii di ñappal, dëggal, kattal, tournel, app ay nga wax ba yuut nga pare, saa waay facture courant ñëw, nga am problème pour fay ko. Yàlla tere, jamais. Yii, la ilaha illallah. Defare leen seen compte yi, ngeen mel ni kali, ngeen ñaan Yàlla sponsor yi ñëw nuyu si leen, ñu ñëw nuyu si leen, ñu ñëw nuyu si leen. Waaw, sponsor yi nañu ñëw nuyu si leen. Buñ leen nuyoo, bu ngeen ñamee sponsor yi, di ngeen am jot beneen bu dul toog kattal, dëggal, ñappal, tournel. Yàlla tere. Ey, ah ah, waaw, leer na. Sponsor yi de ñoo tax may nelaw ba heure bi. Dëgg fa Yàlla, toog weer bi dee nga xool sa compte, millions yi dugg. Ah, sponsor yi lii ay bu dul woon sponsor yi, xam nga ni jóg naa ca fajar di dàqante si terrain yeeg di buuxante. Waaye bu ma sañee nelaw ba 18 heures, 19 heures, 20 heures, sangu, jël sama café di naan. Ay sponsor ne ko ay sponsor jamono jooju kaña ña Kaliphone dama liggéey, Kaliphone dama liggéey. La ilaha illallah. Liggéey daa bari façon. Toog fii di tàgge rek liggéey la. Toog fii naan Mamadou Ndiaye sa Sooxoon, Daouda Diouf ca Kayaar, Ibra Diop ca Bambilor, Xujja Seen ca Bambey, Kumba Saane ca Ziguinchor, ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen doom Tafa Mbay. Loolu rek liggéey la, dañ la siy fay. Liggéey moo bari façon. Nit ki ak noo mënti def xaalis di dugg rek liggéey la. Liggéey mooy na ngay gagné sa xaalis nicement, coolement, ngay faj sa soxla, fekk jëloo paaka dem agressé ji, demoo di jaay ji dorog, demoo di sàcc ji, boobu rek a bon. Waaye toog naan xale bi 5 at laam, dafa réer ay waajuram, ñu fay la si même bu dee 5000, liggéey la. Parce que Cheikh Rafal da ngeen ma ko xeebal, man da xeebu ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Fan yi dinaa commencé tàggee yi, tàggee yi fan yi, tàggee day ñëw fan yi moom, tàggee dina ñëw incha Allah. Waaw, fan yi moom tàggee dina ñëw, tàgge jullit yi ak tàgge catholique yi. Waaw, tàgge jullit yi ak tàgge catholique yi. Waaw, fan yi dina ñëw de. Waaw, ñu commencé naan Kaliphone Sall tàgge la ñu bëggoon. Waaw, tàgge la ñu bëggoon. Waaw, tàgge la ñu bëggoon. Ma ne leen tàgge temps la. Waaw, jékki-jékki tegal leen yii. Bu ma ñëwee sunu mbokk catholique yi la, bu tàgge bi di waaj a commencé, ma tegal leen yii. Waaw, bu sunu mbokk catholique yi commencé jàngu bi, ma tegal leen alléluia bi. Barke Cheikh Rafal. Hey, xaara du nii, xaara. Ah, yéen a ngi ree seen musiba di. Dëgg laa leen wax di. Ah, sama mbokk catholique yi, bu mu leen di tegal tàgge, commencé leen bi. Ah, tegal leen bii. Waaw. Bu sama mbokk catholique yi ñëwee, boobu laa leen di tegal. Ah, waaw.
Lu leer laa leen di wax. Bu sama mbokk julliti ñëwee nag, ma jékki-jékki andi leen bu baax bi, tegal leen alxuraan bi. Bu jeexee ma ne leen ñu njëkk saa gay. Lu leer de wala bokk. Tegal leen bi.
موتانا وموتى المسلمين.
Waaw.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين.
Ñu ñëw ak yéen ci tàggee yi. Waaw, barke Cheikh Fall. Tàggee yi ci TikTok bi, maa leen ko wax de. Communication la. Yow fu mu ne nii rajo yi nit ñi déglootuñ kenn. Moo tax ñu bari dinañ dee diw naan waaw kii kañ la gaañu, kii kañ la gaañu yéen, parce que rajo yi nit ñi déglootuñu rajo yi. Léegi nit ñi TikTok bi la ñu branché. Ku deewati ñu andi la TikTok bi. Waaw, fu mu toll nii léegi sama téléphone bi sonné naan Kaliphone dañoo am dëj, sama tante ak sama ku jur sama yaay moo gaañu. Waaw, bindal ñu Ibrahima Mbuub ca France, Daouda Diémé ca États-Unis, Mamadou Ndiaye ca Australie, ñoo am naqar ak tiis di leen tàggee seen waajur bu góor. Waaw, ma ñëw ci. Waaw.
اللهم من كان من
Rek ma jékki-jékki naan asalaamualeykum, ñu ñëw ak yéen ci tàgge yi. Dinañ ci ñëw de. Waaw, time is money, time is money. Waaw, time is money. Ale yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Mu ngi noonu. Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla defal leen jàmm. Foofu lañ toll fu mu toll nii. Na ku ne xool nu mu amee xaalis rek, du dëgg. Na ku ne xool nu mu amee xaalis, ñu wàññi ñappante dëggante, ñappante dëggante, ñappante dëggante. Nekkatuma si level boobu de, te Rox it xam naa nekkatul si level boobu. Yàgg naa ko wax loolu, nee naa ko bul nekkat si level boobu de, ñappal dëggan kaña bu la toog si TikTok bi sax, bul lijjanti, bul faale, bul toppatoo. Maa ko yàgg naa ko wax de. Bu dee mu ngi fi wala bu fi nekkul it, wax leen ko loolu. Moom mu ngi may dégg peut-être. Waaw, damay toog ne ko Rox, mu ne ma ne ko da nga toll si beneen level. Xeex ay jamono la woon. Instant bi publicité yi ngi dugg, xoolal ci publicité yi. Waaw, nga defar sa bopp. Moo tax parfois ma gis ko mu naan Kumba extension sama waa ji, ma ne ko waaw, jàpp ko foofu rek de, jàpp ko foofu de. Kumba extension sama waa ji, borom greffage yi baax yi. Waaw, lii de laa ko wax, mooy dëgg. Ñoom Kumba extension nañuy ñëw di andi seen greffage yu liis yeeg, yu rafet yeeg, yu baax yeeg, yu set yeeg, yu amul dëwlin yi ciy defaraat yeeg, pétrole yeeg, di dindi gu xet-xet yeeg bu baax bi. Kumba extension man maa nekk ma defal publicité Kumba extension sax gratuite nii, waruma de, dëgg fa Yàlla waruma. C'est pas normal, c'est pas du tout normal, parce que dafa may concurrence yu dul ay concurrence sax, parce que Kumba extension moom ku mu jaayul cheveux yaa ngi ci erreur. Waaw, na roy dun roog pire nag. Roy dun roog pire. Kumba extension Rox de te mu ne Kumba extension sama waa ji. Rox, Kumba extension sunu waa ji, borom cheveux yi meeri, borom greffage yi baax yi. Waaw, bu la jaay greffage jarul nga koy peñewaat, jarul nga koy lii salaat, jarul nga daan danga koy sottiwaat seen parfum yooyu ngeen di def ci greffage yi, parce que naturel bi la, original bi la, bu baax bi la. Da nga ñëw rek teg sa bopp. Ey, am na ñoo xam ne bu ñu la jaay greffage nga xam lépp dëgg la. Barki Rasulaay, di nga jëlaat kii puso di ñëwaat yenn rebord yi, di jënd jëwaat parfum, naan parfum karaw ak parfum greffage, di ko si cuusaat. Ay plastique bi la, plastique bi bu yomb bi, chinois bi. Waaw, waaw, loolu maa ko may Kumba extension, parce que damay dégg, man xaw ma ko, kooku xaw ma ko, mais damay dégg rek Rox tout le temps rek mu naan Kumba extension sama waa ji, mu ngi koy teral, di ko jox cheveux yu baax, di ko jox greffage yu baax. Noonu la de, ngoyal si loolu rek. Àdduna lépp teraanga la, barki Rasulaay, loo am da nga ko mérité. Bul tontu benn kaña. Ay Yàlla tere, munoo féetee kaw, munoo féetee pay ba pare dinaan da ngay bëgg jëli ndaare. Nekk pay ba Yàlla andi la pay, nga naan da ngay retourner ndaare laa bëgg nekk. Xanaa torox. Wop pop pop. Man da ngeen di gis ci TikTok bi ma toog naan damay tontu yenn kañe yeeg ay Yàlla tere. Yaa nekk si kanam. Ay am na yoo xam ne boo koy def sax, Yàlla moo lay rétrogradel boppam. Bu noon job sawaay ba nekk champion, toog ci kaw wala champion egg ci kaw ca collu ga, dinaan da ngay gàjjanteeg ñi nekk sa suufa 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 suuf. Yàlla tere. Ku bëgg yëg na góorgóorlu yëg comme ni nga yëgee, nekk l'international. Ah, man duma may kenn lox.
Jamais. Du ma may kenn loxo. Gars yi souvent dañuy bëgg, bu ñu bëggee siiw, dañ lay jéem a coqaas, di la jéem a provoquer. Bu ko defee yow nga bàyyi sa temps di leen tontoog di Yàlla tere. Jamais. Kañe yëpp loolu moo leen yitteel di Kaliphone, Kaliphone wala naan Rox, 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 Rox. Ay, bu ñu tuddee keneen duñ dem, mais yow la ñu bëgg a tudd, nga may leen nag tànk. Man duma may kenn tànk. Laa ilaha illallah, may tànk. Saa yi fi ma mbappatee ba egg si kaw, da ngay mbappat. Bu yoon bi méttee si yow dina métti, bu dee dafa gaaw nag nga yëg. Waaye mbappat ba àdduna yëpp xam la. Koo ne Rox si kaw suuf, nit ñi xam nañ ko. Koo ne Kaliphone, nit ñi xam nañ ko. Nga bëgg may yenn kañe yoo xam ne kenn xamu leen, tojuñu fenn. Boo tapee Google seen tur du génn. Boo ne woon diw, xam nga diw, ñu ne la kuy kooku, nga ne ay Yàlla tere. Wop pop pop pop. Yéen xam ngeen Kaliphone moom, ku toog Amérique, Angleterre, France, Sénégal, Belgique, Irlande ak Égypte ak North Carolina nag, nga ne Kaliphone, kenn du la wax ban Kaliphone. Dañ ne Kaliphone, waaw, lu mu waxati wala lu mu defati. Ah, loolu c'est l'international. Wala nga jékki-jékki naan Rox, bu dee Sénégal wala Amérique ak Canada ak Allemagne ak Bruxelles ak Rox, waaw, Rox lu mu waxati, Rox, waaw, Rox chancelière, waaw, duñ la ne ban Rox. Waaw, léegi nga bëgg tontu ay kañe yoo xamante ni boo nee Kumba Njaay, ñu ne la ban Kumba Njaay? Ñu ne Kumba Njaay te mu xees wala mu gàtt wala mu ñuul wala nopp yi, wala ñuy andi ay photo naan kii mooy Kumba Njaay. Ah, kii xaw ma ko, xaw ma ko, moom lu mu wax xaw ma ko. Ay, bu leen ay ay dawal de, dawal. Mami Bukali, thank you, kontaan naa si yow. Mami Bukali, Mami Bukali, bég naa ci yow. Borom cadeau yeeg borom xaalis yi bari ci man. Waaye yow amal jàmm rek, kontaan naa si yow. Moom dafa baax lay ndeysaan. Mami Bukali, kenn du yow ci man. Nga baax, nga gore, nga bëgg sa nijaay Kaliphone, sa nijaay bu torox bi nga gis ko rek bëgg ko te Yàlla tax. Na la jàmm sonal. Waaw, kookoy Mami Bukali, aka baax te gën, dëkk si famille bu baax. Kontaan naa de. Waaw, amal jàmm, bég naa. Leer na léegi. Rox nii de laa la ko doon waxee si suuf, waxaat naa la koy tay si kaw. Waaw, mooy hey, bul lijjanti de, bul faale, bul toppatoo. Laa ilaha illallah, booy lijjanti di leen may luñ bëgg. Hii pop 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 pop, wa pop pop pop, bañal. Man de damaa bañ ba tëdd si suuf. Eh, Kaliphone, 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 ñëw leen xëcc fii naan hey hey hey, Yàlla tere da yii. Man game boobu nekkuma si sax. Waa pop pop pop, TikTok bi gisu leen nu ma ko maîtriser. Ñaata yoon ngeen di romb ci ay TikTok gis ku taf photo Kaliphone wala doomu Kaliphone wala leen? C'est pour te pousser pour nga xëcc ko pour di wax si moom. Stratégie la di. Yàlla tere. Saa yi man guerre bu ne laa guerre, guerre bu ne laa guerre. Xam nga nit bu toogee ci TikTok bi naan Kaliphone dafa ragal kii wala kii wala kaa, loolu mooy yow wéro. Man guerre yi ma jaar yooyu gisuma ko TikTok bi. Ancien yëpp xam nañ loolu. Fi ma jaar gisuma ko toog ci TikTok bi. Ay yéen, ay Ahmed Cissé moom parfois mu wax ma tontu koog yooyu, mais gis ngeen saf na sàpp si moom, moom it pas Amérique bi. Waaw, guerre nañu côté bu ne de. Te xam nga moom ku mu mës a geeral ragal nga, reculer nga, arrière nga. Waaye moom maag moom der bi la de. Dama koy affronter ba 90e minute. Yéen xam ngeen loolu sax, paawu Amérique bi. Yéen xam ngeen loolu de. Samp na nil côté bu ne naan Kaliphone bàyyil di ma tudd, bàyyil di ma tudda, bàyyil di ma tudda. Ma ne ko déedéet, yow faaw ñuy tuddante, yaa ko ubbi front boobu du tëj de. Waaw, mu leen jékki nag lu yàgg bañ a wax, mais yow sama front ak yow moom du tëj moom. Ah, Cissé Ngaari borom andala buri tey sama doomu ndey. Ah, Ahmed Cissé, wallaay ndeysaan, moom la ngaamu na si man ba am buzz. Ahmed Cissé noonu la defoon de, toogoon fii ba muy doog a door réseaux sociaux an Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, Kaliphone Sall. Man it ma may ko, ma nekk ab dof, bu waxee rek ma ñëw di wax ba mu am tey li moom. Waaye dootul ñaar, keneen dootu ko am de. Barke Cheikh la Fall, moom bosam daf maa rëcc. Yéen seen bopp xam ngeen Ahmed Cissé si man la jàngee lu ñuy yéege. Yéen a ngi fàttaliku daawaati jéeg ba muy njëkk naan man damay dem, moom du dem.
Moom du dem, mënul génn réew mi. Kaliphone, Kaliphone bu toogoon live am, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone day jaay dorog, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone yóbbu naa ko mu liggéey diw, Kaliphone, Kaliphone. Foofu da la yégee. Bu taalee ma ñëw ma taal, mu wax ma wax, nit ñi di déglu, demaat ci moom déglu, muy abonné. Ay loolu duma ko may keneen. Yàpp pop pop. Loolu après ñu bari bëgg nañ loolu nag. Ñenn ñi bu ñuy def naan gars yi kii mooy Kaliphone, yeey kan da ngeen ma gis ma tontaat fi keneen. C'est pas le temps. Da ngeen di ramper ram ba yëg, incha Allah. Donc mu ngi noonu. Xaaral ma ñëw jóg sangu ji sax, parce que là mun naa jóg, parce que presque 10 heures suba laa tëdd, mais bon, ça va. Xam naa ni mu ngi noonu. Donc encore une fois, Fall élégance, ah, comme ni ma koy waxee, xaw ma ni ngay taggee sa bopp nag, surtout Damel Fall yeeg xaw ma lan ak lan. Xam nga moom daa dégg olof nag, man xaal pulaar laa, dégguma olof bu baax, mais daal bég naa si yow. Comment dirais-je, Kali Junior, maa ngi lay siyaar, mon frère borom Amérique, maa ngi lay siyaar bu baax, nit ku baax, défenseur. Maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp, ah, waa team bi, bég naa ci yéen. Défenseur, premier ministre kër gi, kontaan naa si yow, sama jigéen, nit ku baax, Kato bu Kali, yéen ñëpp bég naa si yéen. Ah, yaayu baayam dama baax, ndeysaan. Waa team Kali ngi noonu, sama jigéen ñu baax ñi, gis ma rek bëgg ma te Yàlla tax, barki Rasulaay, ñoo baax kay, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ñoo baax, demuñu fenn, tooñuñu kenn. Khady Diop, demuñu fenn, tooñuñu kenn, yaru. Santuma leen ñu récupérer kenn, santuma leen ñu taf kenn, santuma leen ñu saaga kenn. Ñoom daal bu Kaliphone di live, dinañ ñëw fii commentaire, tapoter, partager. Bu ñu taalee seen live, jaay seeni jaay wala liggéey. Ñoom nekkuñu fii team yi nga xamante ni da ngay xuloog nit ñu lay jéem a xëcc wala leneen, ñu naan rox mu nga si Kaliphone, xaari ñu xëcc ji rox naan ko li. Déedéet, wax naa leen ko de, ku ko mës a def dootuma la tudd sama compte. Ah, njaago preuve bu Kaliphone lii de laa leen wax. Bu leen taalal kenn live. Munoon nañ ko def nag, ñoom ay jigéen lañu, comme jigéen yi toog si TikTok bi di wax, ñii di rëy làmmiñ ci TikTok bi yëpp gënuñu rëy làmmiñ ñoom Eva la mignonne bii ngeen di gis, sama naar boobu borom Mauritanie fii ci digg France, wax rek lay def. Ah, mami bu Kali it même chose, bu ubbeekoo fii ba gannaaw suba du noppi, parce que jigéen ñëpp ay jigéen lañu. Wax dëgg fa Yàlla, yeneen jigéen ñi lu ñu def si panel yi, jigéen yëpp pànk, mais ñoom dam leen ne déedéet, yéen bu leen dugg si game boobu, game boobu game bu forox bi la. Jigéen da ngay am valeur, da ngay xam sa bopp, da ngay xam ki nga doon. Ok, boo duggee si TikTok da ngay xool lan mooy lu baax nga toog di ko wax, di rafetal, mais pas ngay ubbeeku di wax naka sudul noonu. Waaw, yéen seen xel yi am ngeen. Ah, Xali Saliou, maa ngi lay nuyu. Yéen ñëpp ay nitu am xel ngeen. Moo tax boo gisee seen TikTok ay trois personnes leen di seetaan, quatre personnes, foofu la ñuy nekk naan diw yaa ngi nii, parfum yee ngi nii. Ah, foofu la ñuy nekk torox ba dee. Seen góor ñëw nag feesal leen foofu dell nag. Kali Junior naan non, c'est-à-dire may ma wàccee ko, may ma ma yéeg, xam nga moom li mu def du yoon. Ndeysaan, ñoo torox kay. Ah, dugguñu si kenn. Barke Cheikh Rafal, bu ñu bëggoon léegi am 2000 et quelques personnes di leen seetaan, bu leen neexoon léegi buñ taaloon rek dañuy xëcc ci rox naan ko rox yow nii ka naa Paate Njaay de yey. Maa leen ñemewu leen ko, maa leen ko tere de. Bu dee rek da ngeen ma bëgg, yem leen ci bu may live, ngeen ñëw commentaire, ngeen tapoter, ngeen partager. Bu ngeen taalee seen live, ngeen waxtaan seen biir, kaf foo reetaan. Bu ngeen amee lu ngeen liggéey, ngeen liggéey ko. Du dëgg loolu da la ñuy demantee ma ak ñoom depuis ay at léegi, macha Allah, ñu nekk ay jigéen yu baax ak ay góor yu baax, yu am valeur, yu am fulla, yu am fayda. Ndeysaan, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, kontaan naa ci yéen de. Waaw, yéen moom wayew diwu leen de, waaye diwu leen de. Wax dëgg fa Yàlla,